Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey kanam ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, mbokki waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu moo koy bind. Tey nag sunu salaatu bis bi mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan taxuulu biha bayni wa bayna albaatili wa naqdi alahdi wa zuuri wal iftiraai wa kulli rasilatin, amin ya rabbal alamin. Waktub li bi jaahi baraatan min annaari, waktub li bi jaahi baraatan min annaari wa min kulli dambin, waj'alni bi jaahi indaka maqbulan mardiyan maquudan bil lutfi wa taysiri, amin ya rabbal alamin. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ne Cheikhul Xadim moo ko def, mu làmboo julli ci yonent bi ak sàkku yiw ak barke ci yonent bi ak ñaan sun borom musal ko ci bàkkaar ak jëfi neen, incha allah. Kon allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Xam ngeen ne baatub allahuma mooy maanaa yaa allahu rek, yow buur bi, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal, Yàlla nga julli ci sunu sang nga xam ne mooy sunu kilifa, nga xam ne xaqul walaa'i wa taa'a amel nañ ko loolu, topp ko. Daldi nag salaatan taxulu biha bayni wa bayna al baatili wa naqdi al aadi wa zuuri wal iftiraai wa kulli rasilatin. Kon loolu la wax, nga xam ne maa ngi ñaan nga julli ci moom julli goo xam ne nii dana dox sunu digganteeg neen. Neen nag mooy lu wuteeg dëgg wala lu wuteeg sariha. Lépp lu wuteeg sariha wala lu wuteeg dëgg rek ci baatil la dugg. Na nga dox sunu digganteeg loolu ci barkeb julli gi. Waaye nang ñu fegal naqadal aadi, te mooy ñàkk a sàmm kóllëre wala ñàkk a sàmm ab dikk. Waaye wa zuuri, ak zuur mooy seede lu amul, saadatul kasib, seede boo xam ne neen la. Wal iftira mooy al iftira mooy nang sàmm julli gi na dox sunu digganteeg duural nit ñi. Al iftira mooy duural nit ñi. Waaye kullu rasilatin nag moom dafay làmboo mboolem jikko ju ñaaw, lu mel ne iñaan, rëy ak yu ñoom, loolu yëpp day dugg ci rasil ak bépp ñaawteef. Kon gis nga lii day ñaan sun borom aar ko ci barkeb salaatu gi ci bépp bàkkaar ak bépp jëf joo xam ne ñumtu la. Jeexale ko nag amin yaa rabbal alamin. Te loolu mooy yow Yàlla, Yàlla na nga nangu ñaan, yow Yàlla, yow mi nga xamee ne yaa moom mbindeef yëpp. Soo ko indiwaat nag ne waktub li bi jaahi baraatam min an naari wa min kulli zanbin. Nag ma bindal, nag ma dogal ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma mucc ci sawara, waaye ma mucc ci bopp bépp bakkaar. Kon mi ngi ñaan Yàlla musal ko ci sawara ak bépp bakkaar ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko ne waj'alni bi jaahi indaka maqbulan mardiyan maquudan bi lutfi wa taysir. Nang ma def ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nekk fa yow ku ñu nangu ay jëfam, ku ñu gërëm. Indaka maqbulan mardiyan, waaye maquudan bi lutfi wa taysir. Nang ma def nag ñu di ma wommat ci ak ñeewantal ak yombal. Kon mi ngi ñaan Yàlla nangul ko, yombalal ko ay mbiram. Kon ñaan gi wala salaatu gi dafa boole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan mucc ci sawara, amu njéggal, yombal mbir yi, mucc ci lépp loo xam ni dafa ñaaw. Kon salaatu gu am solo la.
Te gis ngeen salaatu ala nabi mi ngi bokk ci ibaadaat yi gën a màgg, di feeñal sunu cofeel ci yonent bi, di tax a jege Yàlla. Te saa yoo jullee ci Yàlla, ci yonent bi benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Loolu Muslim moo ko nettali. Kon salaatu gi daal salaatu gu am solo la. Buñ ko dee jàngat, dañuy gis ne jublu Yàlla ci di ko ñaan da ca am ci baatub allahuma, waaye nga gis loolu reconnaître ak ñaan Yàlla mu setal ñu, laabal ñu, da ca am. Moo tax muy ñaan mucc ci sawara, di ñaan mucc ci bakkaar. Kon di ñaan nag mu mucc ci ay bakkaar, mel ne ay neen wala seede lu amul, waaw, wala duural nit ki. Kon ñaan gu am solo, salaatu gu am solo mi ngi nii. Albaatil mooy lépp loo xam ne ak yàq da caa am, wala lépp loo xam ne nii du la bijjal aw yiw, aw njariñ àddina ak alaxira, loolu baatil la. Naqdal xaadi nag dafay firi ci dafay mooy contraire naqdal xaadi, mooy nit ki wóolu la ba noppi ta matoo ko. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Waaye di ñaan Yàlla musal ko ci azuur wal iftira. Ñaar yi nag bu ci ne dafa aju ci wax la ci ginnaaw dëgg. Azuur mooy seede lu amul, iftira nag mooy nga duural nit ki. Kon gis nga kon lim ci ñaan, waaye baraatan minan naar nag mi ngi ñaan mucc ci sawara, nga xam ne Yàlla da ko waajal moom sawara ngir ñi ko weddi ak ñi nga xam ne dañ koy moy yawmal qiyaam. Kon ñaan gi ñaan gu am solo la, ñaan gu salaatu ala nabi la gu am maanaa. Kon képp ku bëgg a mucc ci sëriñ bi di wax, fexeel di jàng salaatu gi. Képp ku koy jàng, Yàlla dana dox sa digganteeg neen ak fecc couleur ak seede lu amul ak duural nit ki ak lépp lu ñaawteef. Yàlla dana la musal ci sawara, musal la ci bakkaar, nga nekk ku nu gërëm fa sunu borom, ku ñu nangu sunu borom dina woman nag bil lutfi wa taysir. Sa mbir yépp sunu borom def ci ak ñeewantal, def ci ak jàppandal. Kon noo ngi dog ngant di jéggalu, di wane ne salaatu gu matale nga xam ne yiwu àddina ak alaxira lu mat a muslu sëñ bi muslu na ci, waaye lu mat a ñaanit, lu mat a ñoddi sëñ bi ñoddi na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.